Auzu billahi min alsheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa salama tasliman. Awnaka ya muinu wa bika nastainu. Alhamdulillahi wahda wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baxda. Subhanaka la xilma lana ila ma allamtana innaka antal alimul hakim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci niñ ko daan defee ci waxtu nekk sunu jotaayu xasida ci seen page YouTube bii ñuy tuddee Fàttali TV. Fa sakkiri na sikra tanfaul muminin, ndax fàttali dana jëriñ aji gëm. Jataay yi ñu leen daan andil muy seen jataayu xasida, bis bu nekk nag ñu xool yenn ci mbindi sëriñ bi, fas yéene cee leeral. Leeral gi rek liñ ci jublu mooy nekkul ne dañoo jublu dëgg-dëgg nag wax nit ñi li ci sëriñ bi jublu, waaye tudd baat yi ci kaw rek ba nga xam ne ki koy jàng bu koy jàng dana xam am lu mu yëg. Loolu lañ ci jublu. Tey ñu andi leen xasida gii di Kun Kaatiman. Kun Kaatiman nag ay bayit yu siiw la yoo xam ne Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu moo ko defoon. Fii nag la commencé. Dafa tàmm nag moom sëriñ bi buy def day commencé bismillah, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa woon ne yëpp jëf ju ngeen di jëf te bëgg ca barke day leen ko commencé bismillah. Moo tax mu commencé ci bismillahi rahmaani rahim. Kun na nga nekk kaatiman di aji nëbbu li durri ñeel lor wal bursa ak wanc. Wanc mooy tiis ak njàqare, tiis ak njàqare akuk ñàkk. Kon tanal di nga am xasdan njub wa taxalu akuk kawe al jile ci sag maas yaa mutaallimu yow aju xam li jile. Sëñ Tuubaa nee na yow mi sàkku xam-xam loo mën a gis ci xeeti tiis ak njàqare akuk ñàkk, nee na na nga ko muñ. Nee na loolu de boo ko defee Yàlla dana la jubal, dana la yëkkati ba nga kawe mboolem sag maas. Laa tuksir bul baril a sakku wa njàmbat, fa kun na nga nekk muta jallidan di aji góorgóorlu. Ata tazunna te ba nga njortu an naasu nit ñi an naka ndaka yow mun xam ku ni xéewaleel nga. Nee na bul baril ay njàmbat, foo toll di njàmbat, déedéet, nee na bul ko def. Nee na na nga muñ rek, xeeti tiis yeeg njàqare yépp na nga ko muñ, tey góorgóorlu, tey góorgóorlu. Fuñ la fekk nag buñ la gisee nañ jàpp ne kat yow mii jeexaloo dara, ñàkkoo dara, fekk na la ngay doxee la ngay wéyee Yàlla rek moo ko xam. Fal xilmu xam-xam laa yuxtaa di su ko jox liman ñeel ka nga xam ne yax saa dafa ragal tawan xiif. Bal li fi nekk rabbuna sunu boroom yulhimu dana lay yonkewal xabdan ab jaam sa booran di aji muñkat. Nee na xam-xam kat Yàlla du ko jox ku ragal xiif, koo xam ne dafa ñeme tiis ak njàqare, kooka kat la sunu boroom lu ko ci Yàlla teg, lu mu metti metti ak lu mu tiis tiis mu muñ ko, kooka day la yàllay sotti xam-xam ba gën ci xam-xam yi, moom la ko sunu boroom di jox. Mu ne daawim na nga saxal ala darsil ulumi ci jàng xam-xam ya, mu taalixan di aji yër. Yër mooy liir. Yaa way xa cim-sim ay gore ascam yata jam-jamoo dana cumti cumti di tawaa ngir ab xiif. Mu ne yow mi sàkku xam-xam fuñ la fekk na nga nekk ci téere rek di toppaat la nga paase woon, di xam loo xamul woon, di góorgóorlu ca njàng ma. Xiif nag bum la gàllankoor. Ki nga xam ne xiif da koy gàllankoor, bu xiifee fu ne mu daw fa dugg, ku ñàkk solo ngi noonu, ku ñàkk solo ngi noonu. Te xam-xam Yàlla du ko sottil kenn koo xam ne ragalul xiif.
Niñ ko waxee ci njàlbeen gi rek, ku nungoo muñ te ñime xiif rek, kooku la suñu borom di sottil xam-xam ba gën ci xam-xam ya. Mu ne laa tastaxil, bul soxlawoo bi risq ci wërsëg, is ngir rabbul wara Yàlla miy borom mbindee fi day mutakaffilun dana la warloo risqal lesi wërsëgu nga xam ne yataxallamu dana jàng. Mu ne booy sàkku xam-xam nag, bu la wërsëgu àdduna yitteel, yow nekkal ca xam-xam ba rek du góorgóorlu. Yàlla moom bu xamee ne xam-xam bi ngay sàkku jëmmam dong moo tax, Yàlla buur bi tabaaraka wa taala day moo lay war lool sa wërsëg. Donte Yàlla nag wërsëgu doomu aadama yépp Yàlla moo ko warloo, ndax wa ma min daabatin fil ardi ila ala Allahi risquha. Waaye nag kiy sàkku xam-xam te Yàlla tax, ah, kooku da caa raw. Moo tax mu ne wax sa na nga ragal al ilahu buur ba mutaxaafisan ci aji sàmmonte li diini ñeel diineem ji, is ngir laa yanaalu du am de al ilma xam-xam azim di aji moy mujrimin di aji tooñ. Mu ne na nga ragal Yàlla sa boroom te sàmm diineem ji, li mu digle nga def ko, li mu tere moom sunu borom lépp nga bàyyi ko bu ca jaar. Xam-xam nag sunu borom du ko jox ki nga xam ne day mooy am mooy kat, sunu borom du ko jox xam-xam, ndax xam-xam leer la te mooy Yàlla lëndëm la. Kon fu lëndëm nekk rek xam-xam moom du fa man, du fa am place. Kon yow mi sàkku xam-xam da ngay moytandiku lëndëm ngir boo bëggee sunu borom jox la xam-xam ba. Ndax yenn ci boroom xam-xam yi buñ musaan di jàng seeni masala ba dem ba benn jamono masala bi lënt leen, mënuñoo fexe fexe ba mu dugg ci seen bopp, dañuy daal di delluwaat jàpp tuubal seen borom tabaaraka wa taala, julli ñaar rakka tuubal seen borom, ñëw jàng, buñ jàngee mu dugg. Kon loolu mooy wane ne xam-xam moom balaa mën a dem ci xolub doomu aadama nit ki faaw day set wicc, nu ngoo góorgóorlu yu baree bari mënu koo bàyyi, Yàlla doog koo sotti xam-xam. Mu ne naa im na nga moytandiku alkawaakiba jigéen jëdi borom yëkkati kuy ween, wal xawaaniya ak jongama ya, waxtasil ta nga beru inta doom ndeem jigéen nga leen min xaa ci ñoom, laa taslumoo doo mucc min radan ci alkande. Moo tax mu wax ne na nga moytandiku jigéen bala mu laa gàllankoor, ndax bis boo jaxasoo ak moom rek mën na laa yóbbee la nga perte xam-xam ba nga doon sàkku, te mën na laa yóbbee nga ñàkk ci àdduna, ñàkk ci àllaaxira. Na nga moytandiku itam jongama, na nga leen di sori, da ngay beru di sori jongama yi, waaye boo leen dee jige rek ah doo mucc ci alkande de. Waaw, moom foo toll daal moytu leen, ndax boo leen jigee doo mucc ci alkande. Laa tastari bul jënde duniyaa ci àdduna bi uxra ci àllaaxira yaa fataa yow camsi. Man baa képp ku jaay nooran leer bu dujaa di ko jënde ak lëndëm, fasa yan damoo xalsat naa réccu. Nee na bul jaay mukk sa àdduna, bul jaay mukk sa àllaaxira di ko jënde sa àdduna. Nee na de loolu boo ko defee ah foo mën a jaar di ko léej da nga ko rëccu. Bul jaay sak leer di ko jëndeek lëndëm, soo ko defee day da nga ko rëccu, ndax àdduna mi barab la boo xam ne da nga fiy jaar jàll. Alaxira mooy barab ba nga xam ne barabu saxuwaay la, barab boo xam ne boo fa duggee dootoo fa génn. Moo tax mu ne na nga dëddu àdduna dëgmal sa alaxira, soo ko defee day sunu boroom dana la defal mbooleem ay tawféex. Dal nañu Yàlla defal dégg ak topp. Ki leen ko doon leeralal seen ndongal daara Sidil Muxtaar Jaañ. Képp ku dégg audio bi rek nga ñaanal ko njéggalu sunu borom ak taalibe gu ñu nangu. Lu ci jub Yàlla la, lu ci dëng sunu gàtt xam-xam ak sunu ñàkk am fasaaxa. Ah, lu ci waay dégg rek te mu dëng rek nga jéggal ñu ko te ñaanal ñu njéggalu sunu borom ci barke Cheikhul Khadim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Soro.